Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jaajëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi mujj ci semaine bi de dafay ñëw rek ci koo xamante ni kii dafa seetlu ni moom dafa gaaw a tàng, ñaari baat ñett rek xol bi jóg fudd. Ñuy wax ni bu fekkee Yàlla dogal na mu mën alam nashrah laka sadrak, bu Yàlla dogalee mu mën ko tare ba saar bi jeex, muy def di ko boole ci ñaari rakka yi nga xam ne daf koy julli di ko teg ci ginnaaw gee, mu di ci tari alam nashrah laka sadrak. Su paree julli bi muy jàng ñetti alam nashrah yoo xam ne daf koy jàng ba noppi wanaasu tuflit yi. Bu soobee Yàlla, incha Allah, gaaw a mer googu, gaaw a tàng googu nekkoon ci moom, sunu borom dina ko dindi, Haj Babacar, ndax alam nashrah laka sadrak ba saar bi jeex bokk na ci li muy def mooy dindi xol buy gaaw a tàng ci nit. Kon nag yoon waa ngi noonu, Haj Babacar.
Oustaz Mor, jaajëf.